Nañ ko tey jii ci altine ji, danañ leen demal ci lycée Maurice Delafosse ak yeneen i diwaan ci Sénégal, xool examen yi ak nan la tëddee. Ca jooji la jamono it, fële ca lycée Seydina Limamou Laye bu Guédiawaye, ministre formation professionnelle ak apprentissage ak réinsertion di soxna Mariama Sarr xëy na dem fa ngir gisal boppam lii di épreuve yeeg na muy doxee. Mbégte la ci am. Leneen lu jur mbégte ci moom mooy jigéen ñi taxawaay bi ñu am ci épreuve baccalauréat technique bi. Gis nañu ne daal am nañu ci solo ndax seenub lim takku na ci. Consul bu Naples am na autorisation ngir joxe këyit ñi nga xam ne ay doomi Sénégal la ñu faatoo ca Milan te war a ñëw fii. Loolee jëwriñ gi ñu dénk affaires étrangères di soxna Aïssata Tall Sall moo ko xamle tey jii ca kanamu député yi. Dellusiwaat na it ci consulat yu Sénégal yu ñu caxat-caxate, xam lay ne budget bi nga xam ne Sénégal amoon na ko jagleel ko doomi Sénégal yi faatu bitim réew ñoo leen indi fii, mu di budget rapatriement des corps, xaalis ba kon jeex na, di lool xel mënu ko nangu. Dogal wala ndigal li bàyyeekoo ci Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir, xalifa général des Mourides, jëm ci tere lépp lu di politique ca Touba. Naka noonu it bureau de vote ya fa ñu jëlee leen fa, 600 bureau de vote ak lu ëpp 3050 ci ay électeurs kon danañ leen génne Touba, yóbbu leen ci dëkk yi wa Touba ngir ñu di fa voté. Loolee nag lu aju ci li nga xamante ne ji kon war na ko mën a jur ci wàllu participation ak désorganisation carte système électoral bi, daañu ci ànd ak i jàngat ak ñu seen xam-xam màcc jëm ci ay élection na muy doxee. Wàllu tàggat yaram, des na leen defal tey reportage boo xam ne day boole ñaar, mu di tàggat yaram ak wàllu wér-gu-yaram, li ñu naan ci tubaab aquagym en mer, di tàggat sa yaram ci biir géej gi, ngëneel la ca nekk ak ni ñu koy doxalee. 7 fan ñu jël ci juróom benn di ko amal ci diwaanu Yoff. Ñi nga xamante ne ji kon dañoo amee AVC, ñi Yàlla bindee laago ak ñu bari songu xeeti tàggat yaram yi ndax ngëneel lu ca nekk, daañu ci ànd ci reportage ak Ibrahima Kane ak Modou Diop ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, lii mooy di fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxeelu ma faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yaataloo xibaar yi, doore ko ak wàllu njàng meek njàngale mi. Épreuve baccalauréat technique yi tàmbali na tey jii ci altine ji. Demal nañ leen ca lycée Maurice Delafosse foofee ca Jury 1802 ba examen yi ma ngay dox ca na mu ware. Ñu jàpp ne lu toll ci 358 candidat ñoo fa inscrit, fas yéene nag sëgg ci épreuve yi fii ak samedi. Ñu ànd ci leeral ci reportage foofee ca lycée Maurice Delafosse ak Cheikh Diop ak Diafara Ba.
Ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi concentré wu ci li nga xam ne nag moom moo di sa copie mu ñeel bés bu njëkk ci examen bu baccalauréat technique. Science économique ak itam sociale nekk li nga xam ne nag moom moo di première matière yi nga xam ne nag moom la ñu composé. Libre échange itam nekk sujet bi ñu proposé ci bëccëgu tay bi. Élèves yi jàpp na nag lu ni mel taxu ko métti.
Sujet bi ça va de, ñu ngi sant Yàlla, Yàlla na continuer nii rek, mais c'était abordable. Waaw, méttiwul woon métti yu ñu wax, tane woon na kii na tamit, parce que ak li ñu yaakaaroon mooy génn ak yooyu ak li ñu doon wax ci internet bi, mais ça va.
Def nañ ay exercices yu bari par rapport ak sujet bi ñu jox tey, donc li may wax mooy alhamdulilah rek.
Ci loole itam leneen ci loo xamante ni nag mu ngi am ak njàqare ci seen bopp, bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di li toftalu ci yile matière, ndax élèves yi li ñu ñàkk ci ay waxtu dafa bari.
Xawoon na métti ndax cours yi ñu doon raté bëri na, mais si beneen côté tamit suñu école permettre woon nañu ñuy ñëw di jàngi ci jour férié yi ak dimanche yi aussi. Benn côté ak EPS beeg de kii bi, épreuve EPS bi amoon nañ, xawoon nañ am tuuti problème ndax am na ñoom te ne mënuñu woon def ak manifestation. Léegi dañoo mujjee reporter seen kii yi, seen épreuve yi.
Indi na ay erreurs yu bëri parce que dañoo perdre, dañoo am ay cours yu ñu perdroon temps manifestation yi, mais après rattrapé nañ ko bu baax parce que dañoo doon def ay cours en ligne bi ñu nekkoon kër ga et suñu prof yi duñu doon jàppale bu baax aussi. Yàlla na leen Yàlla fay aussi.
Lu toll ci 358 ci ay candidats yoo xamante ni nag ñoom ñoo war a nekk ci bile centre file itam, lépp lu ñeel dogal yi ci war jël nañ ko ba mu mat sëkk.
Depuis ce matin candidats yi ñu ngi composé. Bi ñu ñëwee fekk nañ salle yi ñu préparé leen, ñu numéroté table de banc yi, salle bu nekk ñu affiche candidats yi nga xam ne ñoo fa war a composé. Donc surveillants yi ñëw nañ Vraiment quantité suffisante, donc amul benn incident boo xam ne donc signalé nañ ma ko.
Ñaata candidat la?
Candidat yi ñu ngi ci 358 candidat yoo xam ne jigéen yi ñoo ci ëpp, parce que jigéen yi mot nañ 229.
Examen yu baccalauréat technique bi nag daañ ko wéyal ba gaawu yemook 17 ci weeru juin. Candidat yi le nag am lu ëpp 10 matière yoo xamante ni nag daañ ci sëgg.
Noonet na la demee ci diwaanu Saint-Louis, Ousseynou Diop lañ fay fekki.
Tàmbali nañ ko ci diwaanu Ndar Géej bi, ñoom ñëpp fii lañ leen indi. Candidat yi nag daane ko ñëpp nemmeeku nañ ko.
Surveiller xale yi ñëw nañu à l'heure. Ñi nga xam ne également ñoo yore sécurité bi, muy alkaati yi, ñoom aussi ñëw nañu à l'heure.
Xale yi jongante yëpp ñëw nañ, kenn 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 manqué wul. Surveillant yi ñëw nañ, salle bu nekk am nañ trois surveillants.
Fa teewaloon inspection d'académie bu Saint-Louis di Amadou Al Ousseynou Sarr, moom it xamle na ni amul benn jafe-jafe boo xamante ni nemmeeku nañ ko. Sécurité bi ñëw na ngir centre yi ñu mën ko protéger. Leneen lu mu yokk ci mbir mi mooy lu jëm ci wàllu correction yi, bëgg nañ lépp daal di jaar ci yoon.
Mais ñëpp teewu nañu ci waxtu tamit, di rafetlu tamit correcteurs yi nga xam ne commencé nañu ñëw. Dañ leen permettre épreuve yu pare déjà ñu mën ko teel a corriger, mu bañ a am impact négatif ci délai bi nga xam ne moom la ñu war a dérouler, surtout par rapport à cette première étape mooy premier tour bi.
Ñi nga xamante ne ay candidats lañ jëm ci wàllu baccalauréat bi, jàpp na ni sujet yi yomb na lool.
Wax ni que li ñu jox moom lañ jàngoon, ndax boo pour man boo teelee pare sa programme, épreuve bu la mënti jox ci en bac di nga ko mën a def.
Jury 1607 bi nekk ci diwaanu Ndar Géej, 219 ci candidat ñoo fa ne. Ci tàmbali premier tour bi, amul benn candidat boo xamante ni daan nay absenté.
Ginnaaw Saint-Louis, dañuy wutali lycée Seydina Limamou Laye bu Guédiawaye. Foofeet xëy nañu fa door lii di baccalauréat technique bi. Ministre bi ñu dénk formation professionnelle, apprentissage ak réinsertion di soxna Mariama Sarr solo nu dàllam demaloon fa boppam ngir xool examen yi ak na muy demee. Lam fa seetlu mu seddu xolam bokk na ci jigéen ñekk seenub lim ni mu takkoo ci ñuy def yooyu lay examen. Ñu ànd ci leeral, teewlu ay kàddoom moom ministre Mariama Sarr ci micro Abdoulaye Anne.
Lu topp daal, mais soo xoolee ci loolu, li ci presque 2000 yëpp jigéen la. Donc loolu dafay wane ne jigéen ñi soobu nañu ci filière scientifique ak professionnelle yi, te loolu politique la, politique bu Sénégal la woon. Ci ñu remercier di féliciter aussi ñi nga xam ne ñooy yore cellule genre yi. Ñu wax tamit ne orientation, laaj nga ko léegi, nu ñuy def ba renverser tendance bi, maanaam xale yi gën a jublu ci formation professionnelle, parce que njàng moomu dafa am solo, ndax da ngay jàng génn am métier, bu la neexee nga continuer, bu la neexee nga dem liggéey. Loolu nag am nañ ci objectif mooy 30 % yi nga xam ne dañ ko war a orienté mu jógee ci cycle fondamental bi dem formation professionnelle. Loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax, ñu ciy féliciter aussi ñi nga xam ne ñoo yore liggéey yooyu. Di wax ne rek foo ci jël rek tey pourcentage yi, jigéen ñi moo ëpp. Mais boo jëlee aussi li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo inscrire au niveau national, Dakar daf ci jël waa cër bu rëy, représenté ci presque 38 %. 100 boo jël, Dakar am na ci 38 environ 37 virgule pour cent. Donc loolu dafay wane ne aussi capitale bi aussi xale yi bëgg nañu matière bi, mais liggéey bi mooy nañ ko liggéey ba nga xam ne au niveau national formation professionnelle ak série professionnelle yi ak.
Beneen ministre beneen bu teewoon ci kanamu Assemblée nationale moo di ministre bi ñu dénk affaires étrangères di soxna Aïssata Tall Sall. Àdduna jëmee ci consulat yu Sénégal yi nga xam ne dañu leen a yàqate ci bitim réew. Xamle na fa it ne consulat bu Naples, kon consul bu Naples am na autorisation ngir bépp doomu Sénégal bu amul néew bu am Milan bëgg a ñëw ci réew mi, jox la këyit wu lay mën a may nga indi ko. Leneen loolu it indi na ciy leeral moo di daal budget bi nga xam ne Sénégal nattoon na ko ngir bépp doomu Sénégal bu faatu bitim réew ñu mën cee sukkandiku ban la ci réew mi, mu ne koppar yooyu jeex na di lool ci gis-gisam xel mënu ko nangu. Alassane Ba ak Thierno Laurent Mendy la ñuy ci àndal ci leeral yu gën a yaatu.
Waayam fii ci Assemblée nationale nekk ab occasion, moom jëwriñ ji dénk lépp lu jëm ci wàllum biti réew ñaawlu li nga xamante ni jot na xew ci ay consulat. Aïssata Tall Sall jàpp ni nguur gi li mu def noonu la, mooy tëj consulat yooyu ba ñu xool situation bi. Mu jàpp ni sax am na ay mesures yu ñu teg ngir fexe ba jàppale ñi nga xamante ni dañu war a andiwaat seeni néew, ñoom leen ko.
Aujourd'hui, je suis en train d'autoriser le consul de Milan De faire rapatrier de Naples, de faire rapatrier les dépouilles de Milan. Parce que nous sommes des Sénégalais, yéen ëpp la ñuy yërmande de, ni ngeen leen di yërëmee noonu lañ leen di yërëmee. Mais nag bu dara amee, dañu naan dara am na, ñu seet ni ñu koy régler. Et moi, j'aurais aimé ici qu'on ait fait même une motion pour censurer, déplorer ce qui s'est passé dans le consulat. Bu boobaa ngeen mën a wax, bu boobaa ngeen mën a wax, ñu déglu leen.
Leneen li nga xamante ni jàpp na ne jaaduwut mooy budget bu ñu jagleel ñëpp ñi nga xamante ni bëgg nañu andi seeni néew fii ci réew mi jeex na takk. 500 millions francs CFA avant même at wi di jeex ñu utiliser ko. Li ni mel jàpp na ne faaw ñu xoolaat ko. Ministère des Affaires étrangères dana ci sëgg ànd seeg njàppandalu député yi.
Yéen a koy voté, du man de. 500 millions pour rapatrier les dépouilles. Au mois de mars, on a fini. Là où je parle, le budget est fini. Fini. Parce que nag, xam nga pourquoi il est fini? C'est pas parce que on a à rapatrier pour 500 millions. C'est parce que ku jóg te nga am moyen nga ne indil ma sama néew. Loolu yéen député yéen war a dimbali ci loolu. Les 500 millions, c'est pour les néew ji doole, ñu amul dara, tumranke comme li nga doon expliquer sànq, nekk ci àll ba, amuñu dara, seen famille amul, amuñu dara, ñu jàppale leen ñu ñëw. Mais ku jóg ne na ngeen ñu jàppale, na ngeen def nii na.
Ci li jëm ci ñi nga xamante ni ay Guinéens ñu tegoon loxo ci manifester yu mujj te ñu delloo leen, Aïssata Tall Sall jàpp ni amul leen lu graaw lu ci nekk. Mu jàpp ni sax diggante Guinée ak Sénégal ñaari réew la yu seq ay relation yu am solo.
Xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou joxe ndigal ci ne politique bëggatu ko dégg Touba baa mu ko fay gis. Lii di bureau de vote ya fa amit nañ ko tuxal, génne ko ca dëkk ba. Mu doon nag 600 bureau de vote ak lu toll ci 3050 ci ay électeurs yoo xam ne warees na leen a kon tuxale, génne leen Touba, ñuy dem di voter feneen. Loolee nag mën naa jur lu aju ci ay jafe-jafe ci wàllu taux de participation bi, naka noonu it wàllu organisation carte système électoral bi. Waaye ñu seen xam-xam màcc jëm ci élection ni muy doxee, gis nañu ne daal lu wareetu tax warta doon kon lees mënees na ci sukkandiku ba ne dañuy dàq ay élection présidentielle. Pape Fara Ñing ak Amadou Ba daje nañu ak ñoom.
Ndogal li xalif général des Mourides daa di jël ne nañu génne nag bépp centre de vote ci biir dëkk bu sell bi, li nu mel nag dina am ay conséquences ci wàllu processus électoral bi. Déplacé lu tolloog 600 bureau de vote ci lu yées 8 weer rek, loolu nekkul lu yomb. Administration bi nag fas yéene jël ay matuwaayam te nag ni mu gën a gaawee.
Léegi nag loolu dina am jeexital bu mag a mag a mag ci jeu électoral bi en général, parce que Touba dëkk bu mag la. Dina indi ay jafe-jafe ci mbiru organisation technique gu élection bi, waaye nag dina indi ak dal ci biir dëkk bi nga xamee ni lii ko boroom sañce mooy mu doon dëkk bu ànd ak teey, ànd ak dal, ànd ak te nekk dëkku jaamu Yàlla, dëkku leer.
Conséquences yi dafay bari parce que Touba, boo ko seetee, war na am lu war a tolloog 600 bureau de vote. Xam nga loolu nag boo ko bëggee déplacer dina indi problème. Bu ñu ko jëlee ñu bëgg ko toxal, xëy na fi gën a jege mooy Mbàkke. Il faudra que Mbàkke ñu am ay espace yoo xam ne nii dinañu mën a defar foofu abri yi.
Tuxal boobu nag ñu bëgg a tuxal bureau de vote yi dina indi tayel bu bëree bëri ci électeurs yi. Loolu mën naa jur sax faible taux de participation.
Ci wàllu xëy na lim ba daan voté, li ñuy wax taux de participation bi dina néew. Am na ñoo xam ne sax du leen jaral ñuy jóg di déplacer di voté. Donc ma ala kulli àll dina am ay conséquences, waaye bu ñu demee ba nga xam loolu moo fi sës, il faut que ñu ay pexe.
Élection yi bu narta am biir Touba dina metti trop ci ñi nga xamee ni ñoom ñoo war a xëy dem ba Mbàkke wala dem ba Kéré Mbay wala dem ba beneen dëkk ci dëkk yi nga xamee ni ñoo wër Touba. Loolu nag mën na wàññi participation wu ñi dëkkee Touba ci élection bi. Bu boobaa it dina am jeexital ci résultat élection yi globalement, ndax Touba dafa nekk vivier électoral bu mag, ñi fay voté dañu bari.
Naam, Touba dëkk bu mag la, lu tolloog 350 000 électeurs wala lu ko ëpp am fa. Di nu mel nag dina indi désorganisation ci système bi, waaye mënta tax ñuy wax lii di report.
Boo xoolee tey suñu fichier, daanaka presque xaw na jege 7 million nit. Du parce que xëy na peut-être fële 300 000 personnes la ñu mën a, bien que donc dañu am seen droit de vote, loolu mooy mën a tax ñu reporter.
Man reporter moom xalaatuma ko lool.
Ndogal bi xalif bi jël dina nekk lu naqaree dindi, naka noonu kenn mënu ko attaqué tamit ci wàllu yoon, ndax Touba statut bi mu am. Looloo tax nag ñi nga xam ne ñoo nekk administration bi war nañoo def lu gaaw, jël mbir yi yóbbu ko ci diwaanu Mbàkke, kon ni nga xam ne xalif bi noonu la ko waxee, ndax ñu mën a respecter lii di calendrier électoral bi. Faaw nag ñu def lu gaaw.
Oustaz Alioune Sall yëkkatee kàddoom di sàkku ci jeunesse bi ñu fexe ba li lislaam santaane, fexeet ba jikko yi, waaye li dooleel yar bi ñu gën koo sàmm ci jamono joo xamante ne ji seetlu gi moo di jikko yaa ngi gën di yàqu. Kàddu la yu mu yëkkati ci 15e édition njàngum alxuraanul karim ak conférence bi nga xam ne groupe Ali Imran doon nañu ko amal, di ko amal at mu nekk. Lu toll ci 21 élève nag jàng alxuraanul karim ba wàcc jot seen neexal. Ñu ànd ci leeral ak Fatou Kiné Dem ak Diafra Ba.
Boo leen seetloo, ñu mel ni ay soldats yuy màcc, waaye nag seeni kàddu lenn képp nga ci jàpp: solos njàngalem alquran, mokkal gi ak ngëneel ya ca nekk. Lu ëpp 20 ndongo daara nag jot nañu seen lijaasa ak seeni neexal gannaaw ay at yu ñu leen doon tàggat. Lislaam di diine bi xiirtal ndaw ñi ci ñu delluwaat ci jikko yi, rawatina ci jamono ji ñu seetlu ni lu bari yàqu na, fitna gi ak la xew biti réew, ñu bari jàpp ni loolaay dëgg. Loolu sax doomi Sénégal ya nekk bitim réew dañ koo teel a xam.
Xam naa fi ñu jógee Burkina Faso, xam naa fi ñu jógee Italie, xam naa fi ñu jógee France, et cetera. Ba tax ñoom ci seen bopp, seen doom yi di ñëw fii di tari di mokkal ba noppi door a dellu. Maa ngi ciy sax def léeg-léeg ma dem fa bitim réew, dem ci dëkk am fa conférence, ñu wool ma kenn ci gone yi fi jóge woon, mu jàngal ma alxuraan, ma door tàmbali. Loolu wax dëgg yàllam su gën a yaatu gën a baax. Dafa fekk ne jumtukaay yoo ko ma tut xëy na ak loo ko ñoom seen, waaye ñu daal mu sañoon sunu doom yëpp ñu jàggal leen jàngal alxuraan.
Oustaz Aliou Sall di àddu ci leneen, muy tolluwaay réew mi. Loole nag mu ne yi ñu duppee civisme, wàllum jàngale dafa am solo, jikko yi nañu ca dellu.
Jikko yu mel ni mel nii xëyut xëy rek daal di mel nii, dafa am fu muy jaar, ñu di ko seetaan muy dem, di ko seetaan muy dem ba mu agsi fii. Loolu nag dab dabaatel moo ko fiy jëlee. Gon yi àggagut foofu ñu gàttandu leen, ña fa àgg ñu dab dabaatel leen. Su boobaa li ci manqué ñu delloo leen ko, li ci ëpp ñu xam ni ñu koy def. Lu ko mooy rek fi ñu jëm nii mën naa ñàkk gën ci ñun, mën naa ñàkk baax ñun, ndax léegi yaratuñu façon waxin, yaratuñ façon defin, réaction yi doy na waar, sentiment yi nangam nangam. Loolu nag suñ ko dee topp ji dem rek fa mu jëg ñun ba mu mën naa métti.
Njiitu réew mi Macky Sall seq na tey jii am ndaje ak ñi ñu tuddee ay bàjjanu gox, rafetlu fa bu baax a baax seenub liggéey, ndax lu bare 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 bari saafarawu na, ndax ñoom bokk na ci ñi nga xamante ne ji kon buñ dañuy bu ñuy faral di mucc dañ daan ñàkk seen bakkan, lim ba wàññeeku na diggante 2012 ak 2017, ak yeneen ponk yoo xam ne waxtaanee nañu ko fa. Fa la jëlee sax dogal moom président de la République ci ne ñoom bàjjanu gox yi, li ko tàmbalee weeru sulet des na leen yokkal ndàmpaay yi ñu leen di jox, yóbbu ko ba ci 10,000 kenn ku ca nekk. Aminata Mbare Sow ak Lamine Diagne.
Ñu ngi jóge ci 14 région yi nga xam ni moom la Sénégal am. Ñii di ay bàjjenu gox doon ñu am solo lool ci toppatoo diggante ñi nga xam ni dañuy jur ak seeni doom.
Les dernières enquêtes démographiques.
Ak enquête yu mujj yi ñu amal ci Sénégal jëm ci askan wi laal wër gu yaram, ñu gis ne wàññeeku bu baax am na ci yaay ak doom yi nga xam ni dinañ doon ñàkk seen bakkan ci diggante atum 2012 ba 2017, waxuma sax 2017 jàpp 2023. Ci 100 xale yu juddu yoo jël, ñi nga xam ni ñooy jigéen ñi ci ñàkk seen bakkan jóge na ci 396 ci ay soxna ak si ci 236. Bu dee xale yi nga xam ni dinañ ñàkk seen bakkan ci 100 juddu yoo jël, Mu jugee ci 65 jàpp ci 37.
Liggéey bu am solo ñuy def ci gox-goxaat yi waral tey Sénégal am ci ay résultats yu mucc ayib. Loolee waral njiitu réew mi ne fas yéene na yokk li nga xam ne dañ leen ko doon jox par weer.
En reconnaissance de vos efforts.
Ngir jaajëfal leen ci liggéey gu am solo gi ngeen xam ni yéen a ngi koy def, li ko dalee atum 2017, santoon naa gouvernement bi mu xool yan matuwaay la ñuy jël ngir kon motivation yi leen di jox. Loolee doon lu am solo, ñu jaarale ko woon ci fondation Suzanne Buffett, mu leen doon jox kon 5000 weer gu nekk, bàjjenu gox gu ne it. Waaye ma jël décision yokk lu ni mel mu àgg ci 10 000. Jamono ji ñu ko war kon di koy jox bàjjenu gox gu ne.
Lii nag di enveloppe boo xam ni dañ ko séddale ci 9138 bàjjenu gox yi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal gi yépp. Ñu jàpp ni nag lii nag ab yoon la rek boo xam ni dañ koy woyal jëm ci programme communautaire bi ñu jagleel bàjjenu gox te ñu tàmbali ko ci atum 2019.
Ay fan yu néew des suñu diggante ak tabaski gi, ñu xoole xar yi fan la toll. Dañ leen demal ca daral bu Daara Jolof. Seetlu ki moo di gisaguñu nit ñu bari. Gis nañu ne daal li nga xamante ne ji moo di xar yi seenu njëg am nañu jàpp ne dafa seer. Li ko tax a seer, jaaykati xar yi ne xont bi cala amit ñuy ragal xar manqué ginnaaw manifestation yi amoon ci réew mi. Tax kon ñu baree bari ci sàmm yi duñu bëgg a yóbbu see, duñu bëgg a indi seeni jur ci réew mi. Loolee kon wala ñu indi ko kon ci Ndakaaru, loolee daal la ñuy ragal. Ñu ànd ak Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam ci reportage.
Lu yees 20 fan dox suñu diggante ak tabaski, daral bu Daara Jolof bareegul ay xar. Sàmmkat yin fa fekk jàpp ne xar yi seer nañ seeraay goo xam ne ni foo ko takk weesu na ko.
Ku ne bëri nag da ngay xalaat lu kii, mais xar boo ci laaj ñu la 150 000, 200 000. Voilà, xar yu ndaw suurul yoo xam ne ñoo fi nekk, ay xar yu caaw yoo xam ne vraiment ñoom lañ wax ay 80, 90 000, xar yu ndaw. Mais xar yi daal amul daal.
Xar yi moom seer nañ, vraiment seer nañ, parce que xont bi jafe na, dara amul, et puis dëkk bi yëngu bi tax na affaire yi gën a kii daal.
Sàmmkat bi jàpp ne liñ tijjeegul frontière yi moo tax xar yi cher. Mu am tiitaangeen sax na ren boo muyuwul xar yi dinañ manqué.
Heure yi daan fekk camion di charge lu bari di dem Dakar, mais vraiment gisuma gisuñu ñuy chargé. Waaw, te man ren goo mun a gars yi ni daa ñëwee comme ay Maliens yi nii ñëw nii waneeku ko daal.
Jël seeni xar yóbbu ko Ndakaaru, bari na ci sàmmkat yoo xam ne nii xalaatuñ ko, ndax kat manifestation yi fa amoon fan yi moo leen indil njàqare.
Boo jàmm amee dinañ yóbbu lii des fii, ba jàmm amul nag fii lañ leen xaar. Ku bëgg xar ñëw dugg ñëw fii wala mu dugg dem ci daral njëriñ. Ñooy ñu am sécurité dal nañ seen kaw. Ñun sax ñun ñu ngi kam miskin yàlla lañ.
Ngeen ragal ñu jël seen xar yi?
Ah wallaay, dañ ko ragal. Yow ba fekkan yow doo ragal. Ah, jeex na.
Foraay bu Daara Jolof muy xar di jëndkat liñ ko fay nemmeeku bariwul. Ñoom ñooñu sax ñuy xaarandi jëndkat yi nga xam ne nii daanaka par ndànk-ndànk la ñuy ñëw.
Maa ngi leen ko doon junju ci boppu xabaar yi. Dañ leen di xamale tey ji ak li ñu naan aquagym en mer. Xeetu tàggat yaram la bu ñu def ci biir géej gi, di ko defee fii ci diwaanu Ngor. Ñu seetlu nañ ñi koy def nee nañu semaine bi dañu ci jël 6 fan yoo xam ne bu ñu xëyee moom la ñuy xëyee. Xeetu tàggat yaram la bu baax lool ci wérug doomu aadama, ñi amee AVC, ñi yàlla bindee laago, di ko jëfandikoo lu am solo la. Ñu ànd ci reportage ak Ibrahima Kane ak Modou Diop.
Aquagym di ab xeetu tàggat yaram boo xam ne ña cay yëngu mbégte rek lañ cay dund.
Defe naa bu ma ko defaloon dootuma mënati dox, parce que je crois que je n'ai plus 18 ans. Je fais vraiment quand même un peu d'âge. Parce que les femmes n'aiment pas dire leur âge, mais je crois que je tiens la forme, machallah.
Ay doomu aadama yu amee laago, ñeneen ñoo xam ne AVC da leen daloon, ñëpp di ñëw di yëngu ci aquagym fii ci club Les Dauphins de Ngor, nga xam ne Njambe Samb moom moo ko sos, nekkoon ab sapeur pompier.
Tàll boo xam ne c'est à ciel ouvert. Na nga xool ñi nga xam ne dañu paralysé, médecins yi ñoo leen di recommander fii. Donc loolu Sénégal war na ko xam, surtout yéen waa TFM. Vraiment dañ leen di sant di leen gërëm parce que dañu dëkk ak yéen.
Defar yaram bi nag ñëpp la soxal. Damay wax ni nit ñi bu ñu xiifee dañuy wut lu ñu lekk, mais yaram wi lekkam mooy sport.
Tàggat yaram gi mel ne day faj ña feebaroon sax, dañuy mujj doon coach. Pape Oumar Samb di ab nappkat, lu ni mel moo ko dal.
Nag bi ma defee accident bi, au début mënu ma woon dox, mais bi ma commencé di reprendre ba yàlla jëmali ma, may ñëw fii ci sport bi di def aquagym, mais en même temps ma gis ne aussi mën naa leen jàppale.
Aérobic.
Gym bâton, aquagym, góor ak jigéen ñépp di ci gis seen bopp, rawatina mag ñi bu ñu jullee fajar ba noppi.
Activité bi mu ngi commencé 7h30. Donc li ñu leen di wax mooy bu ñu jógee jàkka ji, bu ñu dellu kër ga, na fekk ñu yor seen sac teg ko seen wet si jàkka ji. Sac bi lii moo ciy nekk, li ma sol nii. Ñu jubal si fii, ñu ñëw. Duñ ko réccu, duñ ko réccu. Ñëpp xam nañ ne toogaay baaxul, voilà. Mais suba bi nag, boo si mënee am 1h30 ici, macha Allah, da nga koy yëg, sa yaram day baax.
Groupe bi moom gym bâton lay tàmbale laata moo jeexaleeg aquagym, mu di tàggat yaram boo xam ne médecins yi ci seen bopp dañ koy digle ndax ngëneel yi muy def ci yaram.
Li tax mu am solo mooy nit ki, mouvement yi nga xam ne mënu ko def ci kaw suuf, lu ci bëri ci à l'air libre, bu duggee ci ndox da koy mën. Parce que poids wam bu xasee ba dugg ci ndox, poids bi dafa mel ni dañ koy diviser par 6. Bu fekkonte ne 60 kilos la doon peser ci kaw suuf, bu duggee ci ndox dafay mel ni 10 kilos lay peser.
Aquagym di ab tàggatu boo xamante ne sax daanaka ci mag ñi la gën a baax, te nag amul benn gàllankoor ci wàllu wér gu yaram.
Dañu nekk jamono bu nga xam ne léegi dafa bëri ay feebar yoo xam ne lekk bi la ak ñàkk yëngatu bi. Léegi loolu boo amee, dañuy wax nit ñi dañuy yëngal seen yaram ba pare di lekk am alimentation saine. Yëngal sa yaram boobu nag bokk na ci yeneen sport, xeetu sport yëpp, waaye aquagym tamit daf ci bokk ci yi gën, parce que xale mën na ko def ba à plus de 70 ans sax, 77 ans mën na ko def. Boo xoolee ci plage bi nga gis ñoo xam ne am na ñoo xam ne dañuy ànd di fay def aquagym, am nañ plus de 70 ans di ko def.
Boo defee 45 simili ci biir ndox mi, di nga génnaat sa yaram oyof toll, nga ànd ak mbégte.
C'est tout un plaisir, le plaisir est incommensurable.
Ibrahima Kane boole ceekit foo tëdd nelaw fa nag. Jërëjëf mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h ànd leen ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.